Te ci waxtu wi ñu toll, ñun mënuñoo écarter vraiment benn thèse, maanaam thèse u bal bi écarté wuñ ko, comme thèse u dee bi nga xam ni beneen xeetu ngànnaay moom moo ko def, boobu tamit écarté wuñ ko, ndaxte loolu moom moo ñuy permettre vraiment ñu mën a yaatal suñu maanaam champ d'investigation pour que dëgg bi fa mu nekk ñu mën ko fa jëli ji. May fàttali ni mbir mi nga xam ni moom moo am, mbir mu doy waar la, ndaxte affaire faat bakkan la. Te affaire faat bakkan moom, fu ñu ko déggee, dafa doon mbir moo xam ne dafa war a leer, ak képp koo xam ne taqe nga ci wala laale nga ci, te ci boor boo mënti bokk. L'enquête bi nga xam ne moom la ñu ubbi woon nag, mi ngi wéy nu mu gën a normale, te am na yeneen acte d'investigation, maanaam am na yeneen pexe enquête yoo xam ne ñu ngi koy lal, te xam naa ne du yàgg dara commissaire dana ci jublu. Maanaam médecin ya nga xam ni ak personnel de santé ya nga xam ni ñoom ñoo nekkoon hôpital bésub 17 juin 2022 ba ñuy indi ndem si Yàlla Idrissa Goudiaby, ñooñu envisagé nañ déglu leen pour que ñu mën ñoo leeral. Ndaxte ci xibaar yi ñu jot, Idrissa Goudiaby ba muy àgg hôpital boobu ñàkkagul woon bakkanam, mu nga doon dund. Ñi ngi fàttali ni également képp koo xam ne xam nga dara ci mbir mi, waxoon nañ ko ci suñu communiqué 21 juin, dañ koy bamtuwaat. Képp koo xam ne xam nga dara ci mbir mi te yaakaar nga ni war ngaa mën a leeral, ñun vraiment boo ñëwee sa audition daañ ko jël, ndaxte amuñu luñ ciy nëbb. Ñi ñu war a déglu nag, dàquñu déglu ba déglu experts yi nga xam ni ñoom ñoo vraiment defoon expertise yi, contre expertise yi. Waaye jàpp nañ ni tamit fi ñu toll, mujjantalu expertise laaj na ñu defaat ko pour que ñu mën a vraiment fixer mbir yi de façon définitive, maanaam mu leer benn yoon ci bopp ñëpp. Ñu bëggoon nag tamit dalal xelu askan wi que ni ci mbiru mort violente Idrissa Goudiaby, envisagé nañ ci lu wér ubbi lu ñu tuddee information judiciaire, maanaam saisir ab juge d'instruction pour leeral mbir bi àgg ba ci cappaandaw gi. Ndaxte lépp li nga xam ni yoon maye na ko ci wàllu enquête, moo xam ci enquête de police la ba ñu war ko mën a àggali aussi ci instruction, bu soobee Yàlla dinañ ci taxaw, ndaxte ñun li ñu ñor mooy mbir mi leer. Mbokk yi, faaw ñu fàttali article 11 alinéa premier bu code de procédure pénale bu Sénégal, moom moo wax ni lépp lu jëm ci mbiru enquête ak bu instruction, maanaam c'est frappé du secret, dafa nekk loo xam ne daal vraiment dafa war a secret, warul siw. Lii nga xam ne nag moom lañ nekk di def nii, yoon moom moo ñu ko may, fàttali nañ ko sànq, waaye boo koy seet entorse la maanaam ci principe secret enquête boobu bi nga xam ni législateur sénégalais mi ngi ko dugal ci loi bi ci atum 2016, ci condition nag ya nga xam ni wax naa ca sànq. Waaye pour rek vraiment toog ci principe boobu, appliquer loi bi na mu waree, rapport d'autopsie bi nga xam ni moom la njëkkoon xaatim ci génnub àddina Idrissa Goudiaby, amul woon benn jafe-jafe bañ koy jébbal avocat wu famille bi ba mu ko sàkkoo, ndaxte ab avocat lu ñu tuddee acteur de la justice la, donc dafa nekk ki nga xam ni bokk na ci biir secret de l'enquête, maanaam mënuñu ko opposé. Bu fekkee dafa soxla ab acte de procédure, amul benn problème ci ñu war ko mën a jox. De la même manière aussi, beneen rapport bi, maanaam contre expertise bi, Daañ ko jébbal ci même anam yi, parce que ñun ak ñoom dañ nekk ci secret instruction. Donc ñoo xam ne ñoom ñoo secret, ñoom ñoo bokk secret, maanaam vraiment ñoom ñoo war a jëflante. Ci mbirub Alexis Diatta tamit, mbir mi tamit noonu lay demee, te l'enquête bi aussi, bu soobee Yàlla, noonu lay leere. Mbirub Alexis Diatta, ma fàttali ni rek moom ma nga ci morgue hôpital régional bu Ziguinchor. Avocat nag ya nga xam ni ñi ngi ci biir dossier bi, ñoom xam nañ bu baax conditions yi nga xam ni ci lañ war a jotee communication, maanaam pièce procédure yi. Te am naa yaakaar ci lu wér que ni dinañu def li nga xam ni moom moo leen war. Bu ko defee, ci nu mu gën a gaawee, ñu mën a jot li nga xam ni ñu moom la ñu soxla. Mbokk yi, donc lii daal moom la ñu amoon comme déclaration pour jébbal leen ko. Ñu ngi leen di jaajëfal. Merci beaucoup.